Doomu aadama bu ne am na lu tax muy di sonn. Doomu aadama bu ne am na yitte juy fanaan ci xolam. Ñu ëpp ci nit ñi nag seen yittey àdduna daanaka dañ ciy sonn lool, ba tax mu jaral ay nit ñu tayle seen dund ngir am teraangay àdduna. Moonte de Sëriñ Saaliwu Mbàkke amutoon jenn yitte ci kaw suuf lu dul jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla. Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul amutoon jenn yitte ci kaw suuf lu dul yar nit ñi, xamal leen, jàngal leen. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam amutoon jenn yitte ci kaw suuf lu dul yittewoo mbiru jaam yi ba seen diggante ak seen boroom sell, seen diggante ak seen moroom it sell. Képp ku fas yéene liggéeyal sunu borom bi subhaanahu wa taala, ñii day doy nañ royukaay. Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, jaar gi mu jaar ci tànk way juróom wa ko yar di Serigne Saliou Mbacké, roy gi muy roy Serigne Touba mi mu feeñ ci yoonam, donn gi mu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci teew mbiru jaam ñi ba seen diggante ak seen moroom ak seen diggante ak seen borom yépp jàkk, moom lii la rotal ci kàddoom. Njaboot gi muy yar ci siraatal mustaqim, ñoom i tamit roy nañ sëriñ bi ci loolu. Amuñu jeneen yitte ci kaw suuf lu may liggéeyal sunu borom bi subhaanahu wa taala. Ba tax na groupe Maoul Hayaat communication wër na mbokk taalibe yooyu nga xam ne ñu ngi féete ci réew mi te fas yéene liggéeyal sunu borom bi subhaanahu wa taala. Ba tax na fekk nañ leen fii ci Ngeeñeen. Bu ñu fi jógee ànd ak yéen dem ba Ronk seeti leen, bu ñu fa jógee delluwaat Mbarasaan seeti leen, xool ñoom mbokk taalibe yi ana lan mooy seen yitte ci yittey sëriñ bi. Ngeeñeen nag bërëb bu ñuy jàngalee la, di fa yaree, bërëb bu ñuy liggéeyalee sunu borom la subhaanahu wa taala. Bi ñu fa agsee lii lañu fa dégg.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi leen nuyu kenn ku nekk turam ak ci santam, leen balu àq, di leen balu àq, di ñaan bur Yàlla bu ñu jéggal.
Ñaan Yàlla liggéey bi mu nekk suñu borom gën a dëggal suñu tànk, te di leen xamal ne fii de mooy tool yi Maoul Hayaat. Wàllum mbayum gerte mi nag, mbayum dugub mi, dañ leen jot am ndigal pour tàmbali ko. Jamono bi ñu ko tàmbalee nag, ñu ngi ko tàmbali woon ci lu tollook ñaari bërigo rek, ñu daal di ko fàggandeku, daal di ko ji nii. Te ñu ngi am yéene fii nu jëm nii, bu ñu mën a liggéey bu dee ay tonnes sax, ñu liggéey ko ci comme ni matuwaay yi gën a mate rek. Wante mbayum gerte mi moom, fi ñu jëm nii, am nañ ci yéene liggéey ay tonnes daal, kem ni luñ ci mën a am ci suuf rek. Bu dee wàllu tool yi, wàllu soble bi tam, am nañ ci yéene liggéey loo xamante ni daal, comme ni ma la ko wax rek, pour ñu wax ko suñu xol nii dañ ciy xaw a lott nii daal.
Liggéey bi it mooy mbiru poulailler bi, dañu ko jox ngir ñu di ko saytu, di ci teqal suñu loxo rek, ni sëñ Cheikh di wax, di jéem a liggéeyal suñu borom. Donte it nag mënuñu, dañuy jéemantu rek, ndax sëñ bi mun nañ ne amul lu ko nit mën a liggéeyal. Dañ ciy jéem a taqal suñu loxo rek. Suñu yéene it nag mooy ci làq ngërëmal suñu borom li gën a màgg te gën a kawe, jaare ko ci liggéey Maolana Cheikh Ahmadou Mbacké, royee ko ci tànki Serigne Cheikh Seck mi nga xam ne moom mooy suñu royuwaay. Ci li ñu njort ne moom mooy jubluwaayu sëñ bi, te am ci loo xam ne sëñ Cheikh jot nañu ko leeral, ndax moo ñuy wax naan lu ëpp ci liggéey bi, njort nañ ne fii li koy financé fii lay jógee. Bon, lii dañ ko def mu doon entreprise boo xam ne yaakaar nañ ci defaat ci yeneen yoo xam ne dina gën a bari. Loolu it ñu jubloo ci liggéeyal ku tedd, ndax li nga xam ne moom moo ngi koy wàcc muy liggéeyal suñu borom bi nga xam ne lu ci mel ni xeetu jumaa yi nga xam ne moom lay defar, ak xeetu daar yi nga xam ne moom lay defar, di ci tarbiya ay ndongo, di leen di marale suñu borom subhanahu wa taala. Yooyu yëpp li koy financé ci doone côté matériel, dañoo njort ne fii lay jóge. Loolu it bokk na ci li nga xam ne moom mooy activité tool bi, te ñuy ñaan it mu weesu fii daal.
Waaw kay, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu ñëw suñu sang bu tedd bi, di ko ziar, di ko ñaan suñu moom kàttanal ko, monsieur Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, suñu borom gën ko fa yàgg te taxu ko ba ñaar yim naa si yoon suñu borom ak liggéey bi nga xam ne am na ku yéene liggéey boromam si kaw suuf, suñu borom defal ko lu kawe jot jaam yëpp. Sëñ Baye Faye, ñu ngi lay nuyu, di lay ziar. Ko tool bi jubluwaayam du lenn dul liggéey suñu borom subhaanahu wa taala si kaw suuf. Nga xam ne daanaka suñu sang bu tedd bi muy Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, bi mu ko utee, leen dong la si jublu, vision leen dong la, muy liggéeyal fi boromam si kaw suuf. Muy nga xam ne daanaka xeetu liggéey yu bëri bëri ñu ko fiy liggéey, jëm si wàllum liggéey maraîchage bi, wàllum liggéey noor bi, jëm si wàllum gerte ak wàllum poulailler bi, ak yenn garab yi nga xam ne ñu ko fiy def, muy xeetu mango, goyave ak limon ak mandarine, yëpp it amal na fi. Mu mel ni liggéey bi dafa am ay session. Ñaar liggéey maraîchage bi dañ ko fi faral def si yenn mbokk taal yu bëri, ñu ko fiy def jëm si wàllum soble, kaani, ba si basante, xeet yu bëri ñu ko fiy def. Lu jëm si wàllum liggéeyu nawet bi, wàllu gerte ak dugub ak ba si ak ñebbe, ñu ko faral di amal. Lu jëm si wàllum poulailler bi it, maanaam ñu ngi ko fi amal ne boo xoolee ku tedd ki amal na fi lu toll si ñaari bërëb, bu si nekk def na si ay ginaar. Ñaari limu ginaar yi, boo xoolee jëm si wàllum pondeuseuse bi, amal na fi lu toll si 1000 ginaar. Jëm si wàllum poulet de chair yi, amal na si toll si 1500 lu topp. Kon it ñu leen fàttali, di leen bàyyiloo xel ni maanaam liggéey bi benn jubluwaay dong la si am, muy liggéeyal borom si kaw suuf. Te di leen seere ni comme ni ma ko waxee bu njëkk rek laa leen doon di wax, liggéey bi muy tool bii, utu fi xaalis, utu fi alal, utu fi mbubb, utu fi dara. Leen dong la fi ut, muy jaamu Yàlla. Di leen wax ni maanaam bërëb bi lépp loo xam ne dugg na fi, si loxoom la jaare, moo ko fi dugal. Te lépp loo xam ne génnaat na fi, si liggéeyam bi la koy liggéey, suñu borom subhaanahu wa taala la ko fay dugal. Nga xam ne ñaare dinañ fi génne si xaalis lu bëree bëri, toll si ay millions dina ko fi génne, di jëm si wàllum poulet de chair yi ak wàllum maraîchage bi. Te amul lenn loo xam ne jël na ko dugal ko si këram, du soble, du ginaar, du lenn. Lépp loo xam ne génne nañ ko fi rek, danaa ma dencal ma ko rek, bu heure bu liggéey suñu borom taxawee, ma wax la ko nga dugal ko fa. Kon loolu it maa leen koy seere, dina ko fàttali, ndax li tax ñu fàttali ko, jamono dafa lëndëm te jamono dafa yàqu. Ñaare ku nekk nga ut tool, ku nekk nga ut bërëb, ku nekk nga ut lenn, waaye nag dañoo bokkut, ndax fii dafay yar ay taalibeem, tàggat leen fi, ñu nekk fi di liggéey boole ko jaamu Yàlla. Nga xam ne ñaare ut na fi ay ndongo yu ndaw yoo xam ne am nañ fi lim bu takku. Ñoom ku si nekk saa su ne say Sa mbébét ak sa yéene mooy liggéeyal sa borom si kaw suuf. Nga xam ne ñaare ku si nekk boo xëyee, muy bu lemel si tout tànk yi, boo xëyee rek da ngay jublu si wàllum njàng mi. Nga xam ne daanaka njël gi la ñuy yeewu di jàng, di jàng, di jàng ba waxtu 1 heure ba 2 heures, ñaari ñu tari wàcc dem xewlu ji. Buñ xewloo ba sangu, dañuy ñëwaat nekk si njàng mi, di ko def noonu, di ko def noonu ba daanaka ba 6 heures. Boo ko defee ñoom it ñëw tàngal kafe gi, ñëpp ñu bokk xewlu. Ñi fi xam ne ñi fi nekk, ñi ñu xaw a digg doom muy mag ñi, daanaka ñoom seen mbébét lépp loolu la. Bu ñu xëyee rek ñi ngi nekk ci liggéey bi, boole kook jaamu Yàlla, nga xam ne amul lenn loo xam ne ñoom ñu ngi ko oyofal. Bu dee wàllum jaamu Yàlla, mën naa ne it buñ ko dàqul kenn, kenn dàqu leen ko. Muy wàllum lawraat leen ku tedd ki jox ak wàllum ndigal yi lépp ñu ngi koy matal, wàllum koor yeeg amul lenn loo xam ne ñu ngi ko siy bàyyi ñoom ñi nga xam ne ñu ngi fi nekk fii si tool bi. Bu dee wàllum xidma it, mën naa ne buñ si mënul kenn mënu leen ci, ndax dañoo jël seen bopp jébbal ko ku tedd ki, bëgguñu dara, soxlawuñu dara lu may mbëggam rek. Te loolu terewut ku tedd ki maanaam fàggul na leen loo xam ne képp ku si nekk it jox na leen ndigal boo bëggee yëngu ngir jàppale say njaboot ak sa famille, loolu lépp it jox na leen ko ndigal. Nga xam ne kenn ku si nekk rek maanaam anam gi yëpp ku la ko xam ne ku tedd ki sant na la ko, matal nga ko, muy wàllum jaamu Yàlla bi ak wàllum liggéey bi. Kon loolu nga xam ne ñoom it wax dëgg Yàlla borom yitte la, ndax dañoo bàyyi seen lépp ngir tekk di liggéeyal seen borom subhaanahu wa taala. Ñu si leen ndax ñaar bu nekkee wàllum dund yi amuñ si benn jafe-jafe, ku teg fàggul na leen lépp. Kon di leen seen fii doonu bërëb boo xam ne ku fi tumurànke la, tumurànke wuñ ci lenn si seen anamu dund, seen anamu colin, seen anamu nekkin. Kon loolu li tax ñu sañ koo waxee na lu bëree bëri xew na suñ kanam te yàgg nañ fi daal. Kon loolu maa leen seere ni ñoom ay jëmm lañ yoo xam ne liggéeyal suñu moom képp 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 moo leen yitteel te moo leen tax a jóg. Di leen bàyyi loo xel loolu nag ñu ngi koy seeral jëmm ji, di ko si sant bu baax a baax, di ko si gërëm, ndax mënoon a indi tuutaangi fii rek sànni leen fi, bàyyi leen fi, du leen nemmeeku. Waaye amul benn waxtu boo xam ne du woote di laaj ndax ñoom dund gu manqué na, ndax ñoom nit ñi seen wér gi yaram, ndax ñoom seen anam gi rafet na. Loolu lépp saa su ne du dañ mukk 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 du ko saytu. Daan na ma faral di wax ne ma sëñ Cheikh, ma ko Mbàkke, mu ne ma de tool yii de maanaam seen néeg yi damaa bëgg mu gën sax sama néeg bi ma nekk. Mu ne ma ndax toogoon na benn bis mu fàggu leen ay ginaar yu bëree bëree bëri bëri bëri, neen bis bu set buñ xëyee nañ lekk, nañ xewloo ginaar. Te kun da kuy defal loolu sa taalibe, yaakaar naa ne leneen matu ta wax nii daal. Kon loolu ñu ngi leen koy seedeel, dina xam ne tool bi de toolu suñu borom subhaanahu wa taala, liggéeyam ak yitteem yëpp mooy lépp lu fi génn ñu delloo ko si liggéey suñu borom. Amul benn dërëm boo xam ne ku tedd ki soxla na ko, soxla woo si dara, ndax waxtu bu ne ak jamono ji ne xanaa kay man damay dem jëli indi si tool bi, waaye du ma jëli mukk si tool bi di yóbbu si këram bi. Ba tey jii ma wax ak yow, wàllum poulet de serre ak pondeuse, lépp lu fi génn moom xamu ko, yoonam newu si. Moom daal li muy di ko yitteel mooy li ma soxla lu ne ak lu tool bi soxla lu ne mu jox leen ko. Loolu dina mat di seere, ndax it àdduna day dox, jamono day dox, ndax ñaar da ngay dégg ne nit kat yóbbu nañ ko si tool yi, te képp koo dégg ne nit yóbbu nañ la si àll bi ñu ngi lay liggéey rek, li ngay njëkk a xalaat mooy kooku dana tumuraanke, te loolu it amul fii. Loolu it amul fii. Mën naa ñi fi nekk sax fii moo leen gën a sax fu ñu jóge woon. Ñoom ko lu ñuy rëcc mooy liñ fi yéex a ñëw, liñ fi yéex a ñëw loolu la ñuy rëcc. Kon it ñu ngi koy seeral ku tedd ki, di ko xamal ne ñun ay liggéey économie lañ ci kaw suuf. Suñu jubluwaay ak suñu bëgg-bëgg lépp mooy sax si di ko liggéey ba keroog suñu bopp di tàqal ko suñu jëm. Te amul lenn si kaw suuf loo xam ne dinañuy yox yoxiloo mbaa ñuy ragalloo mbaa ñuy tiitloo, ndax moom jëmmam ji mate na ko sëkk. Ku yor lépp it yaakaar naa boo ànd moom waroo ragal dara. Koy sang bi ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal suñu borom kàttanal la te dëgëral la te wéral sa cër, ndax loolu bu amee rek jaam yëpp it seen xel daal. Ñu ne ko ñaan suñu borom taxawu la, yàggal la fi, yàggal la fi lool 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 sax. Ñu ne koy ñaan, di ko ñaan sa njaboot yëpp.